Nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu la Buur Jédd wàccee ca kaw fas wa, taxaw jàkkaarloo ak Faamara, te ab jaaseem ca loxoom, waaye tam ànd ak mer loolu, ñaq bay wàcci, bët ya xonk curr, ba ku ne jàkk xar kanam ga dinga xam ne Buur Jédd mi mer gu taratar la duggaale ci dëkk bi. Buur Jédd yëkkati ab jaaseem ca kaw, dal ne: Yéen waa dëkk bi, yéen waa dëkk bi di Njolloor, bisub tey Faamara mi dara mënul tee ba duma tàggale boppam ak baatam, ndax kii workat bu mag la, kii workat bu mag, jaam bu mag mooy jëmm ji di Faamara. Dinaa leen wax nag loo leen xamul woon ci jëmm ji. Gis ngeen bi ma ko yónnee ca Nduruxlaan ngir mu ñaanali ma soxna ca Yaadikoon, ba mu demee ba àgg daf ma wor. Ba mu demee soxlay boppam la dox takk Yaadikoon. Ba waxtu bi Nduruxlaan aw ma fa soxna, ndax soxna bi ma yónni woon Faamara, Faamara takkal na ko boppam. Waa dëkk bi di wokkante ak di reetaan. Buur Jédd am ak jaaxle, gis ne lii mu wax lu waroon a garaaw la ci noppi waa dëkk bi. Buñ ko déggee dañoo waroon a tiit, tiital Faamara. Waaye mu wax leen ko, ñuy wokkante ak di reetaan. Waaye boobu Buur Jédd réer na, ndax Faamara wax na lépp waa dëkk bi ba waa dëkk bi jaaxle ba noppi. Buur Jédd nag commencé laaj am xelam ba xam ana lan moo xew ci ginnaawam. Buur Jédd daldi joxoñ ay dagam yi mu bàyyi woon ci Faamara ba muy tukki, ne: Yéen samay dag, Faamara mi pingeel leen ma ay cëram, tëral ko, ñàddal ma baatam, ma ñëw tàggale boppam ak baatam. Dag ya ne tekk di ko xool. Buur Jédd yuuxu leen ne: Du yéen laay waxal? Dag ya ne tekk, waa dëkk ba di reetaan. Buur Jédd gën a tee waaru, daldi geesu juróom benni dag yi mu àndaloon, yuuxu leen ne: Wàcc leen ngeen dem jàppool ma Faamara, ngeen ñàddal ma ko, ma rey ko. Juróom benni dag ya wàcc dox wutali Faamara, waaye lu mat 10 dag génne ca mbooloo ma ci dag yi nekkoon ak Faamara, taxaw ci kanamu Faamara. Buur Jédd nag ànd ak jaaxle, lan moo tax dag yi mu bàyyiloon Faamara di protéger Faamara te mu wax leen li Faamara def. Juróom benni dag yi àndoon ak buur te buur jox leen ndigal ngir ñu jàppal ko Faamara, ba ñu gisee lu mat 10 dag taxaw ca kanamu Faamara, ñoom dañoo taxaw. Kenn ca 10 dag yooyu joxoñ juróom benn dag ya, dal ne leen: Yéen nag waxtaan ak yéen jotagul, ndax li xew ci seen ginnaaw dafa bari, waaye nag faaw ñu waxtaan. Bëgguñoo geer ak yéen ndax soxlawuñ leen ci reyante. Lenn nag mooy mën a am jàmm am. Yéen juróom benn ngeen te ñun mat nañu 50, te ñun 10 yi taxaw ci kanamu Faamara mën nañ leen a fàggaagal. Balay loolu lépp di am nag, ngeen ñëw féete ci suñu côté, ñun ñépp booloo ànd ak Faamara, te ngeen xam ne Faamara mii kat moo nekk ci dëgg, waaye buur moom ci ay caaxaan képp la nekk. Lu ko mooy nag dinañu reyante, ngeen rey ñu wala ñu rey leen. Juróom benn dag ya daldi xoolante, gis ne ñoom juróom benn képp lañ ak buur muy juróom ñaar. Ñuy xool dag ya nekk ca ginnaaw Faamara mu mat 40. Dag ya taxaw ca kanamu Faamara di wax ak ñoom nekk 10, muy 50 dag. Waa dëkk ba tam taxaw ca ginnaaw. Juróom benn dag ya ba ñu xoolante ba yàgg, mel na ñu waxtaan ci ay biiri bët. Noonu lañu waaxoo daldi ñëw ca 10 dag yooyu taxaw, ñu nekk 56 dag. Buur Jédd ànd ak jaaxle, dal ne: Waaw, ana lan moo xew? Ana lan moo xew ci sama ginnaaw? Lan moo xew ci sama dëkk bii di Njolloor? Faamara, danga ma bëgg a toroxal. Commencé nag di wax. Faamara daldi génn ca 10 dag ya taxaw ca seen kanam, jàkkaarloo ak Buur Jédd. Man Faamara, lépp lu ma la def maa tey. Man nga jox yaakaar yónni ma Nduruxlaan.
Ma takkal yaa dikkoon sama bopp ba noppi nekk buuru Nduruxlaan. Maa ko def tamaa tey. Maay ki ñëw tas sa yaakaar, ne la yaa dikkoon sa soxna la Nduruxlaan am nga fa jabar, nga ànd ak say gawar yàq sa jot dem ba Nduruxlaan te amoo fa jabar. Man Faamara maa la ko def tamaa tey. Bi nga demee tam ci sa ginnaaw, maa waxtaan ak waa dëkk bi, dindi ragal ci seen bopp, def fit gu mat sëkk ci seen bopp, soppi xalaat biñ loon xalaat ba ragal la ci seen bopp, ba xalaat yépp nekk ak ñeme. Ba bi nga dellusee, fekk nga ci dëkk bii di Njolloor loo fi bàyyiwul woon. Man Faamara maa ko def tamaa tey. Buur Jédd gën a téye ab jaaseem, mer ba gën a yokku, bët ya xonk curr, ñaq ba di toq. Faamara ne ko: Buur Jédd, bu dee yow yaa loon buntu xataal waa Njolloor, yow yaay buur bi loon woote naan danga am fit, yow yaay buur bi loon toroxal waa dëkk bi, yow yaay buur bi laan yuuxu ñépp di noppi, di digle ñépp di def, te loolu sag doole moo ko waraloon. Man Faamara maa ngi nii taxaw, kaay jàmbaarloo ak man nga wan ma sa doole. Faamara tee jaasi, buur Jédd taxaw tee jaasi. Waa dëkk ba ku nekk di wax ak buur Jédd naan ko di yow yàlloon ñu finnaal, tey di nga xam ne lépp dëgg la. Ñenn ñi naan ko bakkan yi nga faatoon yépp dinga ko fay. Ku nekk di wax, coow la bari loolu ca mbooloo ma. Ba buur Jédd xam ne dëkk bi amatu fi dara, ndax ñépp Faamara soppi na seen xol ak seenum xel ba ñu am fit goo xam ne mësuñu koo am. Buur Jédd xam ne bakkanam moo ngi ci xortu gerte. Faamara ne ko: Maa ngi lay woo ngir ñu jàmbaarloo, ñëwoo. Bu ma wàññee ba juróom te ñëwoo jàmbaarloo man, nga rey ma wala ma rey la. Dinaa wax dagi ñu ñëw jàpp la, pinge say cër, ñàdd la, ma tàggale sa bopp ak sa baat, nga fay bakkan yi nga xam ne faatoon nga ko ci dëkk bi. Buur Jédd nag bi ko Faamara waxee loolu, dal ne benn, ñaar, ba wàññi ñett. Buur Jédd ci la daw yéeg ca fas ba mu waroon, dàqu ko ay xel ngir génn dëkk ba. Coow la ne kurtum ca dëkk ba, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñépp a yuuxaloo daw toppi buur Jédd. Faamara ci la daw yéeg ca benn fas ca juróom benni fas ya nekkoon ca pénc ma, lu mat juróomi dag, ku nekk yéeg ci benn fas. Ña amul fas daw dem ca gétt ga ngir mën a jël fas, ñu toppi buur Jédd. Faamara ak dag ya mu àndal ñuy topp buur Jédd ci àll bi, waaye lu ñuy gën a daw, buur Jédd di leen gën a sori, ndax fas bi mu yor fasub buur la, fas ba gaaw na, suur na, te it am xelam kenn mënu koo dabu. Ba tax na lu ñuy gën a daw, buur Jédd di leen gën a sori. Noonu lañu nekkee ci àll bi di dàqante ak buur Jédd ba buur Jédd génn àll Njolloor. Bi ñu duggee ci yeneen àll yi, ci yeneen dëkk yi, ci àll yooyu nag la leen buur Jédd réeree ba gisatuñ ko. Seet nañ ko fu nekk ci àll bi ndax dañ ko war a jàpp rey ko, waaye gisuñu buur Jédd. Noonu la Faamara àndaate ak gawar ya, ñu delluwaat ca dëkk boobu di Njolloor. Buur Jédd noonu la rëccee Faamara ak waa dëkk ba. Amoon nañu lu leen metti ndax bëggoon nañoo rey buur Jédd, waaye nag sant nañu comme que buur Jédd génn na dëkk ba, te bu fa ñëwee ñu rey ko, kon dootul ñëwaat. Noonu la waa dëkk boobu di Njolloor wéyalee seenug dund. Noonu la waa dëkk boobu di Njolloor wéyalee seenug dund. Faamara dem na ca garab bi Kumba amul ndey nekkoon, mu jël ko indi ko ca dëkk ba, delloowaat ko ak njabootam. Waa dëkk boobu di Njolloor tam gis ne Faamara mi soppi na seen xarkanamu dëkk bi ba ñoom ñépp ñu nekk ci jàmm. Dag ya tam di dund jàmm, di noppalu bu baax a baax, ndax ñenn ñi ñooy garde suba gi ba waxtu guddi, ñenn ñi garde guddi gi ba waxtu suba. Waa dëkk ba tam nekk ci jàmm, gaseetuñu oor, gaseetuñu jamaa. Ku nekk yaa nga yor sab tool di ci bay, di ci am loo dundee.
Waa dëkk boobu nag di Njolloor, ginnaaw bi lañu waxtaan ca seen biir, ñoom ñépp ànd ngir Faamara mi nekk seen buur ba faw. Bañ ko waxee magu dëkk ba, magu dëkk ba seeti Faamara wax ko ko. Faamara tam ànd ci ak moom. Ginnaaw bi la woote benn ndaje, waa dëkk ba yépp daje ca pénc ma, ñoom ñépp tam maase ngir jël lenga yi jox ko Faamara. Ba noonu lañu falee Faamara mu nekk buuru Njolloor. Noonu la Faamara nag nekkee ca nguur ga, yor ko ca anam ba mu waree, kumaase di def ay pexeem comme nim koy defee ci dëkk yi mu weesu, di def ay tukki yu ndaw, di dem ci dëkk yi mu jël, di leen yëgal beneen dëkk bi mu amaat. Noonu la loon defee ay pexeem, di def ay pexeem, laata muy am 2 weer ca dëkk boobu di Njolloor nekk ci nguur gi. Fexe na ba jël dëkk boobu di Njolloor boole ko ak dëkk ya mu jot a am, mu nekk 11 dëkk. Muy Neexantaan, Mbeex, Leesu Waxul, Wiiri Wiiri, Dëkku Bukki, Yaana, Daqaar gu Mag gi, Guy gu Rëy gi, Dëkku Fitna, Njolloor ak Nduruxlaan. Dëkkam yooyu yépp di wuyoo ci benn tur bum leen boole, muy Neexantaan. Dëkk ya neex loolu, ñu bokk benn alal bu ñuy dundee, di demlante ak di dikkalante. Dëkk bu nekk tam mu teg fa ku mu wóolu, ku jub, ngir mu sàmmal ko dëkk ba. Ginnaaw Faamara def ay jaloore ca Njolloor, fexe ba teg ko loxo ba boole ko ci moomeelam, noonu la xamee ni am na li mu bëggoon. Kon jot na mu jël dëkk bi teg ko ci loxo kenn te wéyal ab liggéeyam. Ginnaaw mu nekk ca dëkk ba lu mat benn at, yor nguur gi ci anam bu jaar yoon, dëkk ba gën a développé, Faamara ci la xëy benn bis woote am ndaje, waxtaan ak waa dëkk ba. Bam leen tàggoo ngir continuer ab tukkeem, waa dëkk ba def nañu ni yeneen dëkk yi di def, am lu leen naqari loolu, ndax Faamara mi tax seen dëkk bi naataat, ñu nekk ci jàmm, bëgg ñu woon mu wan leen ginnaaw. Waaye comme que Faamara nettali na leen boppam, wax leen li ko yëkkati, tax na ñoom ñépp xam ne Faamara mi li mu bëgg bu amee, jàmm dina gën a yokk ci tund bi te dara dootu fi yàqooti. Tax na ñoom ñépp ànd ngir mu wéyal ab tukkeem. Faamara ca jotaay boobu la jël dëkk boobu di Njolloor teg ko ca loxo ka gënoon a sonn ca dëkk ba, ka nga xam ne ñu bari nawloo wuñ ko woon ngir ñàkk bi mu ñàkkoon waajuram bu jigéen. Ay mbokkam tam sonaloon ko ngir ñàkkoon bu mu ñàkkoon wéeruwaay. Muy Kumba Amul Ndey mi buur Jëdd bëggoon a takk mu bañ, buur bëgg koo rey, mu dawoon dem ci àll bi. Kumba Amul Ndey moomu moom la Faamara dénk nguuram googu mu am ca Njolloor. Jël Kumba tam dénk ko Dagi ngir Dagi sàmm ko, protéger ko ba mu mën a yor nguur gi ca anam ba war. Noonu la jëlee seesu buur ba jox ko Kumba, solol ko mbaxanam buur ba ngir mu teel ko nguuram gi, ndax wóolu na ko te am xelam doy na ko. Ginnaaw loolu lépp jàll, ba waxtu fajar gi mu war a bàyyee ko ca dëkk ba, waa dëkk ba yépp maase nañu àndandoo gunge ko ba ci buntu dëkk ba. Faamara tàggatoo ak ñoom, jëlaat nguuram gi dénkaat ko Kumba Amul Ndey, jëlaat nguur gi dénkaat ko dag ya ak waa dëkk ba, ànd ak Bukki Njuur wan leen ginnaaw, jël ab yoonam ngir wéyal ab mission. Noonu la Faamara continuer ab yoonam ngir dem ca yeneen dëkk, jëflante ak yeneen buur, daaneel leen, nangu dëkk ya, boole ko ak dëkk ya mu jot a weesu. Noonu la Faamara wéyalee ab yoonam.
Sëriñ Moustapha Sall nekk ku Yàlla dénk xam-xam bu wér te wóor ci wàllum seet ak listixaar. Ndaw si nga xam ne dafa sentir dara ci yaramam, mu bëgg a xam ndaxam dafa ëmb am déet, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Loolu ci 5000 francs képp la koy seetee. Jigéen bi nga xam ne dañ koo tuumaal ci digganteem ak góor, mu bëgg a weddi tuuma, loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ne danga bëgg a xool sa diggante ak ki ngay bëgganteel ci wàllum biddiw ak tabiixa ba xam am na ay jafe-jafe am déet, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Ñaar ñi nga xam ne dañuy sëy te mënaguñoo am doom, ñu bëgg a xam ana mbir moomu lan moo ko sabab, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Mag mi nga xam ne dafa tawat wala xale bi nga xam ne dafa tawat, ñu bëgg a xam tawat googu ana lu ko sabab, loolu ci 300 dërëm képp la koy seetee. Yow mi nga xam ne danga bëgg a xam ban yoon nga war a jaar wala ban buntu nga war a ibbi pour dajee ak sa wërsëg, loolu ci 5000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ne danga bëgg a séq ak nit liggéey, nga bëgg a xam boo ci duggee ba xam di nga am ndam am déet, loolu ci 500 dërëm képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga bëgg a xam ban bis nga juddu ak lan mooy sa biddiw, loolu ci 7500 képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga yore soxna mu tollu diggante, nga bëgg a xam ba xam li mu ëmb góor la wala jigéen, loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga bëgg a xool sa diggante ak ki nga nekkal ba xam borom cër la am borom daraja la, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Ñi nga xam ne dañuy jongante, bëgg a xam ba xam ki ñuy jonganteel yan sarax lañu war a génnee ngir am ndam ci kawam, loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bii: 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen umpati ci seeni mbir, ndax mooy li yokk seen kaaraange te dalal seenum xel. Faamara ak Bukki Njuur noonu lañu wéyalee seen yoon, topp àll bi di dox wutali Ndaayaan. Ba ñu doxee waxtu fajar ba waxtu njolloor lañu génn àllu njolloor, tàbbu ci àllu Ndaayaan. Waxtu boobu nag naaj bi tàng jër, ci lañu jàdd ca benn garab ci àllu Ndaayaan ngir mën faa dallu. Ba ñu demee, Faamara ne ko: Bukki, ah, tey de teel nañoo agsi ci dëkk bi ñu wutali. Dafa mel ne njolloor ak Ndaayaan ñaari dëkk yi sorente wuñu. Bukki Nduur ne ko: Ah Faamara, waaye nag na nga bàyyi xel, agsi nga ci dëkk bu doy waar, agsi nga ci dëkk boo xam ne dinga fi am mbetteel mu rëy rëy rëy, agsi nga ci dëkk boo xam ne boo dee bàyyi xel tuuti ci li nga weesu wala ngay suuraale ñi nga jëflanteel ak teraanga biñ la ji ak liñ la defal ba nga am ndam, li nga war a def ci dëkk bii di Ndaayaan doo ko def. Faamara wëlbatiku jàkkaarloo ak Bukki Njuur ne ko: Waaw kay, segam ibbi nga waxtaan bi, nañ ko continuer, nga wax ma fan laay teg sama tànk ci dëkk bi. Te itam lii nga nekk di wax ba naan dinaa am mbetteel, bu ma sóoraalee duma am ndam, nga wax ma lan la. Bukki Nduur ne ko: Faamara, yàgg nga dégg dexu Ndaayaan. Sa maam Saajo wax na la ko, man wax naa la ko, coowu dex gi tam dégg nga ko ci dëkk yi nga weesu. Kon dalay leer nàññi rab bi nekk ci dex gi, dooleem ak kàttanam kenn nattablewu ko. Faamara ne ko: Loolu dëgg la te maa ngi koy waaj bu baax. Bukki ne ko: Est-ce que xam nga kan mooy rabu dex bi? Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: Bukki Nduur, dëkk yi ñu dëgmal, la fa war a am ak ña fa nekk, yow képp yaa leen xam. Secret boobu sama maam Saajo daf ko dindi ci man def ko ci yow, ba tax na xam-xam boobu awma ko. Lu ma bari bari xam-xam, mënumaa xam lan laay fekk ci ab dëkk, te yow mii ko xam leeraloo ma ko. Bukki Njuur dal ne ko: Faamara, naa la dimbali dindi kumpa ci sa bopp. Gis nga rabu dëkk bii di Ndaayaan, di rabu dex bi, yàgg na ànd ak yow, yàgg laa dimbali.
Waaye loolu lépp ay pexe la woon ngir boo agsee ci moom mu mën a am ndam ci sa kaw. Ndax rabu dex bii di Ndaayaan Maam Sawta la. Maam Sawta sa maam, boroom xel mu rëy mi, boroom xam-xam bu bari bi, Maam Sawta moomu mooy rabu dëkk bi di Ndaayaan. Faamara ne bëreet fi mu toogoon, ñaq tooy xipp ànd ak jaaxle. Faamara ne ko: Bukki Njuur, lan nga nekk di wax ni? Ban Maam Sawta? Bukki Nduur ne ko: Faamara, Maam Sawta bi nga xam, Maam Sawta bi nga yàgg jëflanteel, li tax nga yàgg dégg Ndaayaan Ndaayaan, ma la koy wax, sa maam Saajo di la ko wax, dañoo xamoon kan moo nekk Ndaayaan, muy Maam Sawta mi nga laan àndal, foo ko woowee mu ñëw dimbali la. Tey nag yéen ñaar faw ngeen jëflante. Faamara ne ko: Déedéet Bukki Njuur, kon bay boo sama liggéey yépp yàqu. Bu dee ñàkk jëflante ak Maam Sawta mooy yàq sama liggéey, bay boo sama liggéey yépp yàqu. Waaye Maam Sawta teraanga la ma ji, mësuma ji lu dul teraanga. Kon tey duma ñëw fekk ko ci bërëbam di jëflante ak moom ngir jëlee ko fi. Dinaa xool baneen yoon ba nangu dëkk bii di Ndaayaan. Même bu dee moom sonal waa Ndaayaan moo ko neex, dinaa ko bàyyi mu def li mu bëgg, ndax li ma bëgg kat daan na ci ànd ak man. Waaye man jëflantewuma ak Maam Sawta ndax teraanga rek la ma ji. Bukki Njuur ne ko: Faamara, Maam Sawta tànk jëflante woo ak moom ngir mu may jàmm waa Ndaayaan, ngir dex gi mën a am jàmm ba ñépp di ci mën a jariñoo, dëkk bii di Ndaayaan du masa tege sa loxo. Xanaa nga tëb ko dem ci yeneen dëkk, waaye bala ngaa jël dëkk bii di Ndaayaan faaw nga jëflante ak Maam Sawta. Faamara taxaw ab diir ànd ak jaaxle, ba yàgg mu ne ko: Bukki, yow lii ngay wax sax dama ko gëmul, samam xel nanguwu ko. Maam Sawta nekkul rabu Ndaayaan. Waaye foofu Faamara dégg baatu maamam Saajo. Maamam Saajo ne ko:
Sama sët Faamara, Bukki Njuur lii mu la wax mooy li am. Nga gëm ko mooy li am, nga weddi ko mooy li am. Dëkk bii nga ñëw di Ndaayaan, yàgg naa la wax rabu dëkk bi. Rabu dëkk bi nag tey war naa leer ci say nopp nga xam kan la. Meer Sawta mi nga yàgg jëflanteel, Meer Sawta mi nga yàgg jaaxle woo ko mu wan la yoon, Meer Sawta mi la yàgg génnee ci ay jafe-jafe, nga xam dooleem, xam-xamam ak kattanam ni mu toll. Meer Sawta moomu faw nga jëflante ak moom ci dexu Ndaayaan. Sama sët Faamara, dëkk bii di Ndaayaan, ngir nga teg ci loxo mu nekk sa dëkk, ñaar yi ma lay wax faaw benn am ci. Muy faaw nga rey Meer Sawta ba jéggi am néewam, doog di mën a nangu dëkk bi. Wala boog faaw nga jëflante ak Meer Sawta, wan ko ne yaa ko ëpp doole, wan ko ne yaa ko ëpp xam-xam, wan ko ne yaa ko gën a rëyum xel, ba nangu lépp lu mu am, mu nekk sa taalibe, toog ci sa ginnaaw, nga noot ko ba dootul mën a def dara lu dul loo ko digal. Ñaar yi benn bu ci amul, dëkk bi mënoo ko jël. Muy nga noot Maam Sawta mu nekk sa taalibe, yow dootoo sàkku ci moom ndimbal, waaye moom mooy sàkku ci yow ndimbal, wala nga rey Maam Sawta jéggi am néewam. Loolu tànk amul, dëkk bii di Ndaayaan mënoo ko jël.
Faamara ne ko: Maam Saajo, Maam Saajo, xalaatuma jëflante ak Meer Sawta. Même bu dee li ma liggéeyoon yépp dama koy ñàkk, baax na. Yàgg naa jaaxle man Faamara, dama lay woo ba sonn, jat bu nekk laay jat, duma la gis. Bukki Nduur tam dafay maanu ci samay mbir. Kenn rekk laay jat gis ko mu teg ma ci yoon ba ma am ndam, muy Maam Sawta. Meer Sawta amul lu ma génnewul, amul xam-xam bu mu deful ci man. Tey ngeen bëgg ma jëflante ak moom. Bu fekkee ni jëflante ak Meer Sawta moo may jox dëkk bii di Ndaayaan, kon Ndaayaan du bokk ci ay dëkki Faamara, ndax man jëflantewuma ak Maam Sawta. Maam Saajo ànd ak mer gu mat sëkk, daldi woo Faamara ñetti yoon, wax ak moom Ci baneen baat bu wuutee loolu ak baat bim laan waxee ak Faamara.
Faamara, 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 wàññil sa gàllaaj ñu jam la. Xare bii may xare du xareb caaxaan. Duma la ngemb, def li may def ci yow, boole la ak ñu la gunge, nga liggéey ba tollu fii di xajamal sama liggéey. Lii nag lañuy wax nag, koo dimbali mu wor la. Tund bi jiite ko du ay caaxaan. Bala nga ko jiite, faaw nga jëflante ak ñépp. Maa ngi lay léebu nag, li ma lay léebu nanga ko diglu bu baax. Tund bii di tundu jàmm gën, dañ koo war a jël teg ko ci sa ndodd, nga porte lépp, yore lépp, di sàmm ñépp nekk ci jàmm. Te loolu pour mu am, faaw nga noot lu baree baree bari ci biir tund bi, ñépp déggal la. Na nga xam ne nag ñaari jàmbaar, ñaari magum junne, ñaar ñu bari xam-xam képp ñoo la dese ngir nga jeexal jinne yi nekk ci tund bi. Kenn ki nag maam Sawta moomu nga war a jëflanteel la. Kaneen ki nag nekk ki nga war a mujjee jëflanteel ci junne yi nekk ci tund bi, bokk ci ñi ëpp xam-xam. Dina nekk mbetteel mu rëy a rëy ci yow, te jëflante boobu faaw mu am. Lii ma la sant defal ma ko. Boo naree yàq sama liggéey, ma yàq la wuti sa moroom mu kontineel ma sama liggéey. Ma yàq la wuti sa moroom mu kontineel ma sama liggéey.
Faamara gënatee jaaxle, boppam tëju, am xelam di xalam, di xalaat lu sori ci lii ko maamam Saajo wax. Waaye Faamara lii muy xalaat nanguwu ko gëm ndax jaaxle ak pression bi nekk ci boppam, mel ne daal yan baa ngi doog a diis te àttanatul yan bi. Faamara daal ne maam Saajo, kenn wuyuwu ko. Mu ne ko maam booy génnal ñu wax, kenn wuyuwu ko. Bukki ne ko sa maam Saajo dem na, man ak yow képp ñoo fi des. Faamara geesu Bukki Nduur ne ko Bukki, maam Saajo mer na de, nii mu waxee ak man mësu koo waxee ak man. Bukki Nduur jug taxaw jàkkaarloo ak Faamara ne ko meru maam Saajo képp nga gis, waaye maam Saajo mënul mer ba gën maa mer man mi fekkee seenub waxtaan. Man Bukki Nduur nag dama bëgg nga létt ma walla nga firi ma. Man ak yow fii lañuy àndee ba faw walla ñu bàyyante ba faw. Bu dee noppi nga ngir jëflante ak rabu ndaayaan bi di meer Sawta, noppi naa ngir ñu wéyal sunub ànd. Boo noppiwul ngir jëflante ak moom nag, noppi naa ngir bàyyi la abadan, dootuma àndateeg yow. Foo gisatee beneen bukki yaa xam, àndal ak moom, waaye man ak yow sunu diggante kon tey lay jeex. Lenn képp laa bëgg, nga lett ma walla nga firi ma, ma xam ban wet laay féete. Dangay jëflante ak rabu ndaayaan bi di meer Sawta walla doo jëflante ak moom? Faamara ne ko Bukki, xalaatuma jëflante ak meer Sawta, na ma ñépp bàyyi, waaye jëflantewuma ak meer Sawta. Bukki Nduur ne ko Faamara, dégg naa la, kon nag yoon baa ngoog, man nga wéyal sab yoon, nga demal sa bopp. Boo gisee beneen bukki bu noppi ngir ànd ak yow ci lii nga wax, àndal ak moom. Waaye man Bukki Njuur, sama diggante ak yow xam naa ne fii lay yem. Bukki Nduur daldi wan Faamara ginnaaw, mel ne kuy wàññeeku, jël yoon ba jëm njolloor, mel ne kuy dëppu ca dëkk yanu joto weesu. Faamara taxaw tee ci ndiggam, jàkkaarloo ak Bukki, di ko xool, di ko xool ba noppee seen Bukki Nduur. Ba yàgg mu ne man daal na ma ñépp bàyyi, Bukkeek maam Saajoo ci yam, waaye maam Sawta mii moom ak teraanga bi ma defal, xalaatuma songoo ak moom, xalaatuma jëflante ak moom. Segam nag nee nañ ma moo nekk ci dexu Ndaayaan, naa fa jaar nemmeeku ko, waxtaan ak moom, dog di jàll ci biir dëkk bii nag di Ndaayaan. Noonu Faamara wan ginnaaw garab ga ñu toogoon, wutali dexu Ndaayaan ngir mën a xooli maam Sawta. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Sama question tey bi Mooy lan ngeen xam ci Famara ak ndogalam yi mu jël ci diggante Maam Sawta ak bukki njuuram bi ak Maam Saajo? Ànd ak Maam Sawta jaral ko mu bàyyi ñépp. Ndax yoon bii mu jël mooy yoon bu baax bi wala du yoon bu baax bi? Maa ngi leen di xaar ngeen wax seen xalaat ci commentaire yi. Fii lañuy yemale épisode 56, di leen jox dig daje épisode 57 ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Mami huufo ɓesgam, a heɓata. Ko min ñakki kooce, jaabuuli, a ñaayata. Wallahi. A diwata, a sorota. Ko min ñaaki, min ñakkataake. Sénégal fittu corona. Eyi. Afrique fittu corona. Eyi. Aduna moññu corona. Daro darto. Fiƴƴito mboros takkoowo, o firñito. Moni fof so dariima e bannge mum, moni fof kadi so waɗii fodde mum.